Ma la expliqué, ah, nga nekk ci lancé bu exceptionnel, affilé ay victoire, sa tur àgg foo xam ne sa jëmm àggu fa. Yaa ngi may dégg? Après, lan moo la freiné ci diggante bi? Parce que bi nga signé sa victoire ci Bébé Talla, après kan nga am?
Thiely mooy làmb yu bëri.
Thiely nga am.
Waaw.
Boobu nekkoon combat de déclenchement, n'est-ce pas?
Waaw.
Nga jógee Géejawaay, jour boobu ñaata car nga fi génne?
Sept car laa fi jëlee.
Sept car.
Géejawaay fii.
Parce que mooy li nga expliqué, man xam naa. Man xam naa, damay laaj waaye xam naa. Parce que jour boobu booy da nga duy stade bi bu mu fees. Boobu say supporter dañu fees dell ci stade bi. Nga entraîné, taxaw fees dell. Takk jaaje yi, ku la xool xam ne mbër maa ngi. Bala ngay bëree dèjà da nga marqué ay points. Mooy li ma la expliqué jour boobu, nee naa la boo yow da nga waane. Yow boo dugg see ci làmb, booy bëreeg nit ku la xamul sax, bu la xoolee mën na fa jaare supporter la, parce que maanaam da nga.
Dogguma la foofu. Bi may bëreeg Bébé Tall, loolu dal na ma. Bébé Tall ënd na ay supporter am ñëw ba stade, ma sumee ko, ay supporter am ñu wëltu ko faral ma.
Ah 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 ah.
Li ngay wax nii, ma témoin la loolu.
Voilà, kon loolu la koy
bëri naa mbër ba taay, ma ñëw sumee ko stade, say supporter wëltu ko faral ma, barki Seydina Mohamed, si télé laay waxee, wallaahi.
Loolu leer na.
Bëri naa kéeli, ma ñëw ba stade, ma sumee ko, supporter kéeli wëlbatiku, ñu bëri faral ma. Loolu dal na ma si làmb.
Ngeen bëri combat bu metti.
Ñu bëri làmb ju métti.
Lan moo Lan moo la xañ?
man ak moom. Fougue de jeunesse, mais làmb.
Fougue de jeunesse.
Fougue de jeunesse.
Moo la xañ.
Fougue de jeunesse.
Parce que da nga joxe lu ëpp.
Dama dem Thiely bi may bëri ak moom, ndeysaan, du ma ko fàtte, sama grand seex, dañuy bëree baa buy fekk ma salle musculation bi, ne ma yaa ngi bëree mbër Thiely ngay naaw. Ma ne ko mbër mu gàtt mënu maa daan. Mais boobu Seex dégol mi ngi may teg coono yoo xam ne salle bi dañ doon ñëw sax si salle bi, mbër yu mag yi naan ko li nga koy teg, ay ñoom Balla Gaye ak ay ñoom les deux, naan li ngay teg booy. Dama doon yëkkati ay 150 kilos, mu yëkkati 50 000 teg, ne leen lii ku ko attan, barki Seydina Mohamed, tele laay waxee, ne leen ku ko attan ma yëkkati 50 000 yi jox la. Seex ak may dégg, kenn du ko yëkkati. Mbër yu mbër yooyu fa nekk yooyu, kenn du ko ay 150 kilos ma koy arrêté di ko yëkkati. Thiel bi may bëree moom sax, ma ne ko Seex, mu naa ma ne ko xale mënu maa daan, mbër ma gàtt du ma daan. Seex bi mu génnee, mu ne ma buggaan naagu nga. Naagu nga, ndax boobu noonu, période boobu, ñi ma doon contact ak dama doon contact sambu 5 heures ba timis, kenn du ma daan. Ma ñëw, bi ma ñëwee làmb ja ba arbitre soufflé, ma ne Thiel tey ma jëlee la fi.
Ok, xajal ma ma jàll.
Xajal ma ma jàll. Topp Thiel yi mel ni ko yor sa doom. Kuy fu mu nekk si làmb ji ma fekk fa, muy daw làmb ji ba daw téema dóor yi métti, mu daw caxabalam bi mu daw. Xam nga stade Iba Mar dañuy teg tapis basse.
Basse.
Léegi bi ma ko jàppee, bi dóor yi méttee, mu daw caxabal ma, yóotu ma caxabal ma. Léegi ma def benn pas reculé si ginnaaw basse bi, ma xaw a glissé, ma xam ne bu ma arrière mën na maa yéeg ma jaaxaan. Léegi ma tël ko pour ñu séddoo jël bi. Séddoo jël bi sax, boo seetaan yow xam nga dañ ko séddoo.
D'une part.
Bécaye Mbaye neen leen làmb ji amul sit, amul jël, dañoo séddoo jël bi. Arbitre yi war a woote waat bëre.
Si parce que contesté woon nga victoire boobu.
Ndax ko dugal naa recours. Après ñu ne dañoo casser verdict bi, affaire yooyu noonu quoi, loolu rek lañ ma wax. Nee nañ Waaw.
Loolu lañ la wax.
Mais Laan Njaay ne ma, Abdoulaye sama ménagère, ñu ne ma casser nañu verdict bi, affaire yooyu, loolu daal wax nañ ma ko. Ñu dugal bi, ma dugalee sama ceeli def kii ma kii, ñu séddoo jël bi. Làmb jooju nag si laa jógee am ay jafe-jafe si làmb.
Après nga am Omar Seras.
Waaw, non, Omar Seras moo jiitu boobu noonu.
Omar Seras moo jiitu Thiel.
Waaw, Omar Seras moo jiitu Thiel boobu.
Après bi nga jógee ci Thiel yi, kan nga am?
Damaa def année balance. Damaa def année balance bëreeg.
Après nga bëreeg boo Joomay.
Waaw, Joomaay. Bëreeg George Bush.
George Bush.
Après si laa mujj bëreeg George Bush, waaw.
Ok, instant bi koo xam ne dafa jëloon yoon li yéeg, bu nekkee ci yoon di wàcc, benn instant dafay laaj nga reculer, comme li nga expliqué sànq. Def marquer un pas, reculer pour mieux sauter. Moom nga def instant bi nii.
Boo gisee loolu, man damaa bokk si làmb. Te Seydina, man daan ma ak ku ma rey laa yemale. Man bu ma amee combat Non, wallaay du loolu.
Bu defet.
Ndam dafa neex, mais defet dafa metti. Làmb da nga koy dégg naa sax bugaan bana bëre, mais kenn xamut ma nekk sama bopp, ndax xam naa li ma doon dund suma yaram, xam naa li nekkoon si man, ndax xam naa li nekk si man, li nekkoon si man nekkutul si man. Pour ma arrêté démarche suma ay mbokk, waxtaanaat ak suma ay mbokk, dellu siwaat, bokkaat si làmb. Teewul may mbapati ji di arrêté, di xoolaat, di defaru ba ndànk ndànk ndànk.
Instant bi pare nga.
Instant bii nii en bugaan pare na, suba suba bu ma amoon combat ñu bëri.
Prêt pour le retour.
Pare pour le retour, ndax instant bii dama am ay ñoo xam ne mafia faxas joxos.
Mafia.
Faxas joxos.
Faxas joxos.
Waaw.
Mbaa du ñoo nekk ni?
Waaw, la waadaake yi.
Le
La waadaake Bougane Gueye Dany.
Le waadaake.
Bougane Gueye Dany.
Donc d'accord, ñoom laa fi fekk tey.
Moom nga fi fekk tey, mafia faxas joxos.
Ñoom laa fekk tey ñu gérer ndogu yi.
Ñëw seere ndogu yi.
Mais booy, li ma gis tey rafet na de.
Am na lu des, xam tax am na lu des mooy.
Am na lu des, ok.
Am na ñoo xam ne génnuñu. Ndax affaire dafa jàmp. Man la ma waroon def lépp defuma ko, ndax ñi ma ko waroon a wax ñëpp waxuñu ko. Am na loo xam ne ñii buñ ko gisee sax dañ ma mere. Mais Bougane bu amaat combat.
Beneen affaire Beneen affaire la.
lu nekk. Seydina. Seydina.
Ah, nee na dañoo pare.
Seydina.
Fans club bi nee nañ dañoo pare instant bi pour un combat.
Ñii pare nañ, mais maa leen gën a pare. Seydina, damaa mën bés.
Waaw, loolu leer na ma.
Barki Seydina mooy du questionné, damaa toog si média di wax.
Loolu leer na ma.
Mais Seydina, damaa mën làmb nag.
Loolu leer na ma. Loolu leer na ma, man mii di wax ak yow.
Bu Yàlla defee jàmm ba ñëwaat, Yàlla nañu Yàlla lafal cat. Loolu rek laay ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla lafal ñu cat si barki Seydina Mohamed. Bu ñëwaatee, wallaahi dana wute.
Pour le retour. Mais li ma fekk tey dafa rafet de, gars yi ndogu yi ngeen préparé comme ça. Tu vois, teg café gi.
Nee naa la du man Lépp ñoom ñii la. Ñoom ñoo dem organiser, ñoo jigéen ñi ak mafia faxas joxos Baye Fall yi. Ñoo gérer lépp, barki Serigne Touba ak ñoom Mari Ndiaye ñëpp.
Lépp. Ndogu yi lépp ñoom ñoo ko gérer.
Ñoom ñëpp ñoo ko gérer, Bougane defu si dara.
Mais rafet na quand
Bougane tey defu si dara. Ñoom ñoo jël intention jàppalewaat Bougane Gueye Dany. Jàpp dooleel Bougane, ndax man awma lu Cité Ndiobène, awma lu Géejawaay. Bu ma amee ndam fii laa jëm si. Te jàpp naa ne kii génn beneen gox di dem di jàppale beneen mbër. Man jàpp naa ne mbër mu ñu mën a jàppale si àdduna safiwut. Ku ñu mën di jàppale, jàpp naa ne maa la gën a doon mbër.
Yow yaay mbër.
Seydina, damaa gëm sama bopp de.
Ak moo leer.
Seydina, Géejawaay bëri na mbër yu fayee ko ay millions fii. Buñ amee combat, bala ñoo woo kenn, dañuy woo Bougane Gueye Dany pour mu ñëw jàppale contact. Ndax jàpp ne bu la jàppale contact doo daan.
D'accord. Léegi prêt pour le retour, ah. Maa ngi dégg ay adversaire à gauche et à droite, ñu ngi lay démarcher ay combat. Instant bi yaa kan la?
Waaw, yow loolu jur nga ma koy laaj, xam naa média bee tax nga Ump la si.
Waaw, noonu la fa demee. Foog nga tontu.
Waaw, ndax am na loo xam ne buñ ciy dox, da nga koy wax, doo ko wax si média, da ngay bàyyi ba mu sotti. Yow waxtaan nañ si, xam nga adversaire bi sori nañ si. Dafa am ay détails yu ndaw.
Ay réglages yu ndaw.
Waaw, yu réglage yoo xam ne moo war a ficeler combat bi pour mu confirmer.
Pour combat bi confirmer.
Pour mu confirmer.
D'accord.
Yow am na loo ci xam, xam nga adversaire bi. Te it xam nga fi mu toll, yow dara umpule si Bougane. Waaw, kon loolu Bougane mi ngi ciy waaj ak ay mbokkam ak ay fansam ak waa Géejawaay.
D'accord. Mais pour le retour, Bougane, est-ce que demoo woon ba xaw a manqué soutien? Et aussi, est-ce que yow war nga mën a manqué soutien, puisque déjà yow da nga fee bàyyi ñëpp, tuddee sa bopp Bougane Gueye Dany, n'est-ce pas? Benn instant, est-ce que Bougane mi ngi ciy jàpp? Est-ce que sa turandoo mi ngi lay jàppale?
Waaw, loolu nag xaw naa maa gën a sonal si làmb, Seydina. Bonne question. Ndax dama doon bëree, man maa doon bëree, def fii Bougane, def fii Sen TV. Bu mu duggee stade, télé yëpp topp ma. Man maa ñëw def loo xam ne kenn mësu koo def, def bind fii Bougane, def fii Sen TV. Bu ma ñëwee, est-ce que xam nga ne ñëw naa signature stade Gris 2 ak Boy Remarque di bëree grand combat bi, may bëree huitième de combat fa jéey seen tëgg ko. Ñuy def signature bi kii yu Géejawaay bi. Keroog damaa tardé, mais dañoo dëpp caméra yi di xaar Bougane pour mu ñëw pour ñu def signature. Dañoo xaar Bougane mu ñëw, ma tam watu ji def la ma war a def, ñu xaar Bougane pour mu ñëw. Man la wax ne la am na foo xam ne fu ma tolloon si la, te boobu maa ngi nekk mbër mu ndaw.
C'est ça.
Keroog bi may jógee fii dem signature Géejawaay bu ñëpp ma topp.
Est-ce que sa turandoo mi ngi lay jàppale?
Sama turandoo naruma si woon a wax.
Mais man maa laaj, man maa laaj.
Ragal péete day xañ a wërsëg. Damaa tuddee sama bopp Bougane Gueye Dany.
Voilà, bàyyi fi ñëpp.
Bàyyi ñëpp.
Bàyyi fi Youssou Ndour, bàyyi fi keneen ak keneen ak keneen, ne yow yaay Bougane Gueye Dany numéro 2.
Xam nga Bougane li ñu boole du lu ndaw. Bougane dañoo bokk wasila. Dañoo bokk waa Daaru Xudoos, fu bokk waa kër Sëñ Mbàkke Madina ak Sëñ Mbàkke Soxna Lo.
C'est ça.
Ma tudd salle 2 secondes, ma war a dem bëri arène, kilifa gu mag nekk Touba ne ma bul tuddee Saliou bi sa bopp, man Sëñ Saliou lañ ma tuddee.
C'est ça.
Mu ne ma indi Saliou bi. Ma xool Bougane Gueye Dany, ñu ne ma tuddee sa bopp Bougane Gueye Dany, gannaaw yow yéen a bokk fu ngeen bokk jokk, yéen a bokk benn lawtan. Ma tuddee sama bopp Bougane. Mais Bougane Gueye Dany musuma satisfaire sama làmb. Lu gën a difficile sama làmb, bu ma amee combat, adversaire yi may bëre, seeni mbokk yëpp a jóg, ndax dañ ñaan Bougane nekk si gannaaw. Man maa gën a naq dee bëre si àdduna. Maa gën a ba may bëree sama poste du ko fekkee.
Kon yow tur bi nga tuddee sa bopp dafa mujj.
Tur bi Tur bi dama day diis, macha Allah, bi nga xamante ne day metti. Damay def ba def loo mën, ndaxte moom dañuy jàpp ne Bougane a ngi lu maa ngi lu jeex, Bougane ak may defal lu jeex. Cause que Bougane deful ma dara. Bougane musuma am combat, Bougane ngay jël alalam def ko si man.
Est-ce que mës nga ko démarcher? Est-ce que mës nga ko dox yow sa staff?
Sama combat bi mu jàllee, wax naa ko ko. Sama combat Bébé Talla, dama dem ba Sen TV wax ak Cheikh Sarr. Cheikh Sarr jël sama numéro, mu woo ma téléphone, ma wax ak man ne ma balaa làmb ja, ba jour làmb ja maa ngi déggante ak Cheikh Sarr. Après Bougane defut réagir, ma bëreeg Thiely ne ko sama turandoo war na ma war a mën a jàppale, ndax man sonn naa, ndax ku may bëreeg dootuma amati jàmm. Bu ma demee si nit pour mu jàppale ma sax, dañu am an sa turandoo. Affaire bi métti si man quoi, ba maay mujj obligé samay ay nit, sama ay mbokk ak sama propre moyen bopp si laay demee.
Ma dem di jaayante, di jaayante, di jaayante, di jaayante, di jaayante ba bëree combat bi. Ne sama tur na ma jàppale. Si jour bi la envoyé message Malick Thiandoum, ne ko na ma recevoir. Man nag Eumeu Sène la recevoir ndoo si tëgër góor gi. Ma ñëw, ma wax ko sama problème, ne ko ba lenn rek laa la sant, fexeel ba.